Damay bañ mu gën a gudd. Am naa sama mbokk moo xam ni loolu mas na ko dal ca kër sëñ bi, sëñ Maxtaar Gay mën a ca Daaru Gay, borom dëkk ba, borom taalibe borom Daaru Muxti la woon, waaye dafa mosoon ñëw siyaare ba sëñ Tuubaa. Du ñëwee di ko siyaar, yàgg fi lool, mënuñoo gis sëñ bi. Mbooloo mi mu àndaloon nag, kenn ca doomi kookee moo ma ko nettali. Nee na ñu tàmbali, gaa yi ñaxtu ne ko moom sëñ bi, sa sëñ bi moom dafa naqaree gis lool, bu doon sunu waa ji gis nañ ko bu yàgg borom daal. Ne ñu jegee sëñ bi ne tel ñëw ne ko: Maxtaar, yow li nga yor indi ko fii, yittey kenn du ma fi tax a ñëw. Gaa yëpp tiit. Nee na kenn ku ne jox sëñ Maxtaar lam yoroon, ne ko: Sëñ Maxtaar, joxaaleel ma ko. Nga xam ne kenn ñi mu wut ak sëñ. Moo tax Iblis noonu la doxalee sëñ bi. Sëñ bi dafa mujj di muslu sëriñ bi. Sëñ bi wax na ne: kataba Allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxuruf saara cheytaanu rajimu yastaidu minhu. Maanaam sëñ Tuubaa moo daa muslu ci seytaan, waaye dafa mujj Iblis ak seytaan ñooy muslu ci sëriñ bi. Waaw, waaye nag am na loo xam ne moo ci tiitlu, mooy sëñ bi daa waxoon ne diiru may nekk ci kaw suuf nag, musal gi ko Yàlla musal diiru may nekk ci kaw suuf. Dafa wax ne muddata muktihi fii dunyahu. Damay bañ a jàng texte bi mooy gën a gudd, waaye wax na diiru may nekk ci kaw suuf ci la du jëm si ci man. Loolu moom wax na ko ci ila siwa umrin taxa fi abadin lam yaxfa anna Allaha dabbahu ila siwa xayaati. Loolu wax na ci lu bare bare bare. Bëggoon na maa ñëw ci njaboot gi, ni mu leen doon tërbiyaa ci bëgguñu sori Iblis. Sëñ Basiru daana wax ne waxtu wu ne da leen daa sóob ci ñu sax ci tudd Yàlla ak di liggéeyal suñu borom, di jëf jëf yoo xam ni moo leen di teqale ak seytaane. Daan leen wax ne na ngeen xam ne kenn ku ne am na ñaari malayka leen koy fuglu. Loolu wax na ko, daana ko wax lu bari. Malaaka moo xam day bind say jëf ak seytaane soo xam ne yàqal la moo ko tax a jóg, moo tax bul nelaw. Kon loolu wax na ci lu baree baree bare. Rawa sëñ Basiru neen rawatina bu Saxbaan masaa ñëw, weeru koor di waaj a ñëw, day dajale nit ñi, waxtu wu ne dana leen fàttali pexem Iblis, ndax dana wax ne na ngeen moytu Iblis, weer wi dañ koy tënk, waaye nag dana bëgg naa ji ci seen xol loo xam ne ca biir weer wala lay jebbi, moo tax na ngeen ko foglu foglu. Loolu wax na ko lu bare bare. Bégal na itam képp koo xam ne ak ajoom ci moom wér na ci ne moom seytaan du ko mën a dara woon. Sallama man bi taallaqu alxafid min kulli seytaanin wa di qalbin galid. Sant na Yàlla itam ba tàyyi ci musal gi mu ko musal ci Iblis. Xamidtu man yaasimuni min ad-darar min kulli seytaanin wa jinnin wa bashar. Ci mujjam nag, mujjug dundug sëriñ bi, Iblis feeñu na ko, boo xam ne sëñ Cheikh Sarr moo ko nettali, wax ne jataay boo xam ne sëñ bee ko woote, sëñ bi daa jëkkee ki woote, dëkk bépp daje. Sëñ Cheikh Sarr nee na boobu bàyyam la àndal, sëñ Bay Sarr. Bañ demee, sëñ bi wax leen ne leen góor mag, sëñ Tuubaa Iblis góor mag la ko tudde woon, góor mag dey damaa feeñu. Bi mu ñëwee nag, lépp lu mu ko daa dàqe def naa ko mu taxaw. Xam nga Iblis boobu daa jéngu, xam naa rek ne daal sëñ moom ginnaaw lépp moo ma ko teg. Nee na dafa ñëw, ma dàq ko dàq mu tëë dem. Nee na mi ngi yor lu bon, ne ko ne sëñ bi nee na mu ne ma: sama lu bon bi lii de ci sa kër gii laa koy xëpp. Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko: sama xepp lii de moom it boo ko fi xëppee ma xàpp la ko. Iblis nee na, sëñ Tuubaa nee na Iblis meccatu ne ko li ma fi defoon lépp yàqu nga ko ci kaw suuf, waaye nag léegi sama xol sedd, ndax man fa la Yàlla maye foofu la la maye, fa la Yàlla maye ak mbaax foofu la ma maye ak mbon. Xam naa ne léegi nga dem, te boo demee dinaa yàq sa ginnaaw lu bare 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 bare. Ne ko sa xasida yii fi laa koy tàmbalee, buñ koy jàng dinaa dugg ci biir gaañi, dugal leen ci mpo ak ay mbir yoo xam ni buñ ca jógee sawara rek lañ mën a dem. Foofu laa ko tàmbalee, te xam naa sa xasida yi moom nga gën a fonk. Ne ko itam yow tënga ma yaag sa njaboot ak sa murid yu saadix yi, waaye nag sa sët yi ñëpp mënuñu ma masita, faaw ma am ci gaay. Moo tax nag léegi yow boo fi jógee incha allah dinaa yàq lu bari, yàqal nga ma li ma defoon lépp ci kaw suuf. Waaye nag moom mbir mi moo tax sëñ bi dafa wax ne booba kon ca la wax nag mag ñi ne leen na ngeen ko fuglu, ndax xam ne jéng ba dajjiku na, dañ koo jéngoon fii ne nii ba mënut a yàq dara, waaye fii ne na ngeen xam ne jéng ba dajjiku na. Te fi mu ne day am na riwaaye boo xam ne dafa wax ne damay liggéey muy liggéey ginnaaw sëñ bi, loolu noonu la Iblis def. Kon bu fekkee ne maanaam nu continuer, aywa, kon loolu mooy gàttalu dunduk sëriñ bi. Ginnaaw sëñ bi nag.
Ginnaaw sëñ bi moom it préparé na, waajal na murid yi nan la ñu war a jàmmarloog Iblis. Waaye Iblis it bàyyiwut loxoom. Sëñ Tuubaa digle na, teg na yoon woo xam ne ku ci jaar di nga mucc ci seytaane. La ci jiitu mooy dafa wax ne bu leen bokk ci ñii jaamu seytaane. Sëñ Tuubaa xamoon na ne dana am ñoo xam ne danañ jaamu seytaane. Fi ne nii diine ju yees la ju ñëpp xam, mooy abadatu shayatin. Sëñ xat fàkk ñoom xam nañ diine jooju. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla taabudu seytaan, loolu suñu borom waxoon, innahu lakum aduwwun mubin. Sëñ Tuubaa nag wax ne fa minhum man yaabudu seytaan, dana am ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jaamu seytaane, wa huwa yughwi wa ixwaauhu ila naar. Seytaane ku ko jaamu itam sawara dong fa la lay jëmee. Moo tax loolu moytuloo na ko murid yi ba tey, wax na ci lu bare bare bare. Wax na ne na ngeen doon ay gor. Ab gor, as gor mooy koo xam ne Yàlla kese moo ko moom, mooy soppandiku ci moom. Dana wax ne xaqiqatul xurri man laa yabudu dunya wala nafsa wala hawa wala laay. Gor dëgg-dëgg mooy koo xam ne du jaamu seytaane. Daana wax ne na ngeen moytu bagage yi seytaane bu ngeen bëggee mucc ci moom. Nit ñëw na ne ko damaa bëgg a mucc ci seytaane, mu ne ko da ngay moytu doomam ji ngay denc. Nit boo doomee boo denc, bu dee sab goro nga denc doomam, faw mu de seet si. Mu ne ko doomam ju ma denc, mu ne ko adduna, adduna si nga bëgg. Loolu mooy bagage yi Iblis. Am na feneen foo xam ne ci majmuwa bi dafa wax ne mataaxuhu alxaraamu wal makruhu wal laxwu. Bagage yi Iblis mooy lu xaraam ak lu Yàlla sib ak i caaxaan. Yooyu yëpp ay bagage yi Iblis la. Bu ngeen ko fa nee ñukk, mu ne leen fi ñukk. Daana wax itam ne na ngeen wéeru ci suñu borom, yafirru min ixwaai seytaan ila ibadatillah. Bu ngeen bëggee wéeru ci, bu ngeen bëggee mucc ci moom, da ngeen koy daw te wuti Yàlla. Ni ngeen koy wutee moom suñu borom mooy di ko jaamu. Daana wax itam ne bu ngeen bëggee mucc ci Iblis, bokk na ci li leen koy fegal mooy da ngeen di jëfandikoo ndigali suñu borom yi te moytu ay tereem. Ndax Iblis ñi muy am ci moom ñoom aw yoon mooy ñi nga xam ne duñ jëfandikoo ndigal. Wa man tawajjaha ila al awamiri bila shay'in min al manahi adbara Iblis anhu. Ku jëfandikoo ndigal yi te bañ cee boole genn tere, Iblis dana ko wan ginnaaw. Waaye wa man tawajjaha ila al manahi saaqahu seytaanu ila xaytu sha. Ku nekk ci tere yi nag, faw seytaane moom dana la womat jëm ko jëme la fa ko neex. Bokk na ci lim daa digal itam mooy kon na ngeen moytu génn ndigal. Wa daama man lam yattabi mun xarita fi zirki Iblis. Képp ku génn ndigal daal, yaa ngi ci buumuk Iblis, yaa ngi ci kuréelu Iblis. Danaa wax ne nit ñi ñett lañ: koo xam ne du def ndigal mukk, waa du génn ndigal mukk te du ko mas a génn mukk, ak koo xam ni mësta nekk ci ndigal moom te du ci nekk mukk, am koo xam ak koo xam ne nag léeg-léeg mu nekk ci ndigal waaye léeg-léeg mu génn, comme suñu classe gi ñu bari ci murid yi. Mu wax ne koo xam ne mësul a génn ndigal te du génn ndigal mukk, kooku Iblis da koy wax ne ko laa sabila lii ilayka, yow awma ci yoon aw yoon, awma ci yow aw yoon, mooy mënuma agsi ci yow, mënuma laa yàqal dara. Koo xam ne nag du dugg ci ndigal mukk, nga xam ne ci safaan rek lay ne, nee na kooku Iblis da ko wax ne ko ana waliyu ko, yow moom maay sa kilifa yow. Ki nga xam ne nag léeg-léeg mu def ndigal, léeg-léeg du tere, léeg-léeg mu nekk ci tere yi, nee na kooku Iblis da koy wax ne ko axrij amtiati fa in ajjalta al ixraaja waddaaka wa mada. Ixrij da lay wax ne, Iblis da lay wax ne la yow samay bagage nga yor, ginnaaw léeg-léeg nga def tere yi, yow samay bagage nga yor, faw ma lay seet si. Boo bàyyee tere yi nag moom dootoo ma gis. Moo tax Sëñ Tuubaa da wax ne ni ngeen koy faje mooy sax ci tuub. Soo defee ab safaan rek na nga dal di tuub. Bokk na ci li nga xam ne sëñ bi daana wax ne moom moo ci musle itam mooy jëfandikoo wirdam, wirdu Sëñ Tuubaa muy wirdul maaxoos. Sëñ bi wax ne ku koy jëfandikoo laa yaqrubuhu seytaan, seytaan du ko jege fenn. Moo tax nag gis nga foofu ngay xamee yàqu Iblis. Iblis fexe na ba kenn du ko jëfandikoo ci murid yi, murid yépp ko ragal. Kooku mun la mën daal sëñ maa ngi ci yeneen daal, ndax sart yi ku la mën daal sart yi diis mi ngoog. Sëñ bi daal wax ne itam na ngeen fexe ba wéral seenu aju ci man. Aju ci sëñ bi bari nañu koy maye, jaayante dana ko maye, comme jël wirdu bi dana ko maye, comme itam liggéeyal ko jox ko addiyee. Sëñ Mbàkke bu so nee na bokk na ci li wane ak aju itam lu koy wane. Kon yooyu yëpp sëñ bi Tuubaa daa wax ne, wax na ci majmuwa sëñ Mor Pende boobu moo waxoon ne wahaba lii anna kulla man taallaqa bi saadiqan fi taalluqihi laa yatawajjahu ilayhi shaytaanun li yufsida alayhi, wa innama yatawajjahu ilayhi in xasala tawajjuhu bi igwaai gayrihi min alladina jaawarahum aw faaraqahum wa lam yataallaqu bi. Képp koo xam ne aju nga ci man aju gu wér, Seytaane du la wut si mukk te du la ñeme. Soo gisee seytaane man ci yow dara, xamal ne ña nga dendal te ajuwuñ ci man, ñooñu lay seet si, lor jam leen di lor ak si wàlle ci yow. Moo tax wéral sag aju ci sëñ bi dara gënu ko am solo. Sëñ bi daane wax itam ne bokk na ci li musul seytaane mooy amub sëriñ bu baax, li anna man adima cheykhan murshida fa cheykhu seytaan. Aywa, sëñ bi daane wax ne itam sëriñ bi nag na nekk aarif. Na aarif mooy ki la mën a teqaleeg seytaane. Al aarifu ida qaada abdan xaala baynahu wa bayna seytaani rajim wa jamaa baynahu wa bayna arrahim arrahman arrahim. Danaa wax itam ne ñii waxtaan ak ñi ngay déglu dee ci topp ñi nga xam ne dañ lay moytuloo seytaane. Man amaru bi taati rahmani wa xaddaru min taati seytaan, ñooñu dee leen diglu di leen topp seeni wax, waaye ñi nga xam ne duñ la moytu lool bu leen diglu. Daana wax itam ne boo bëggee mucc ci moom bul ko bàyyi mukk, dee ko fuglu, bul bàyyi mukk mu lay foyee. Laa tatruki seytaana xatta yalaba bil qalbi laa tamit lahu. Maa ngi jéglu bu baax, ni ma ko waxoon mel na ne wax ji mbir mi dafa gudd. Buñ jullee bu soobee Yàlla maa loolu du gën a gudd. Kon nu julli ba noppi doogal insha allahu taala. Mbokk yi, kon nu tënk rek, noo ngi woon ci ginnaaw sëriñ bi, ni sëriñ bi waajale ak njabootam ba mën a ba bëgg ñu mucc ci seytaane, ak seytaane itam anam yi nga xam ne ci lay xeexawaate sëriñ bi ci ginnaawam. Bala ñoo jàll nag ma leeral ni am na ngànnaay loo xam ne dama ko fàtte woon. Sëñ bi wax na ni seytaane bi mu xamee ne bi mu gisee sama liggéey bi jag, mu xam ne mënu ci dara, dafa wax ne dinaa ko ñaawal. Ne ni mu koy ñaawale mooy ku mu fekk meloo na mu war a mel, ku mu fekk melul na mu war a mel, mu ne ko kay tuddoo kii. Loolu ci ngànnaay yi seytaane la bokk. Mooy waa ji gën a dëng, gën a bari njombe, ñun ñëpp da leen di wax ne kaay leen tuddoo sëriñ bi. Bu yàggee dañuy jàpp ne sëñ moom ñi mu àndal ñooñu rek lañ mel. Loolu ngànnaay lu rëy la ci ngànnaay seytaane. Boo demee ci kaso yi, ña fa gën a dëng boo leen seetloo ay murid la ñu doon, maanaam ñiy jaay seen bopp ak ñi nga xam ne dañuy def jëfi lóot ak ñëpp, boo leen seetloo boo leen gëstoo ay murid la ñu doon. Waaw, te yi gën a mën a yàq ñoo ko moom ay murid la ñu doon. Loolu moom sëñ, loolu yaakaar naa ñëpp seetlu nañ ko. Dafa am benn sama benn ay moo nettali, Yàlla da ko dogal ajjuma fekk ko ca 100 mètres ca kaso ba. Nee nag gaa yi ñu fa tëj nag ñuy julli ajjuma, nee na waaye julli ko xorom noonu, nee na mosuma ko gis ci kaw suuf. Ndax waa ji jiite moom xamul dara ci lu mu wax, leen dara mu tari wa tuf bi naa wa xab bi naa tëri ay gaa yi ne est-ce que nee na dal julli ko animé noonu mënu ko gis. Waaye ni ay xasida lay tari léeg-léeg mu waxu bay lu xorom. Kon nga nay loolu it dama ko fàtte woon. Ci tënk rek, sëñ bi bokk na ci lim nu waajale mooy wax ne na ngeen xàmmee ñaar, waliyu seytaane ak waliyu sun borom. Wax ne fa waliyullahi tabaraka wa taala huwa alladi yacbudu llaha tabaraka wa taala bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa mahfudun yutradu cheytaanu rajimu ila gayrihi inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Waliyu Yàlla ni ñu ko xamee mooy Yàlla lay jaamu jaare ko ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku foo ko fekk seytaane du am ci moom aw yoon, ndax day bokk ci jaam yi Yàlla wax ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Wax ne wa amma man laa yacbudu llaha tabaraka wa taala aw yacbuduhu bi gayri ma jaa bihi abduhu wa rasuluhu sallallahu taala alayhi wa sallam fa maxdulun bi qawlihi tabaraka wa taala illa man ittabaaka min algaawin. Koo gis muy jaamu Yàlla wala mu koy jaamoo ci lu dul sunna si yonte bi alayhi salatu wasallam, xamal ne kooku waliyu seytaane la wu topp ci ginnaaw seytaane. Loolu sëñ bi ko waxoon. Waxoon ne noo mën a defar yow mi sóobu wutalub sëriñ, ndax koo xam ne sóobu na ngirum tasawuf yoonu Yàlla te andu caag murabbin qad kamul, faw seytaan dana ko wommat moom. Loolu mun amul ci pexe moom. La aqudanna lahum sirataka la seytaan waxoon. Fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi xeyri tashyici murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abadan. Doo am dara bu tëjoo rek def say awraad kit nangam te amub sëriñ kenn tërbiyo la, nga nekk sa xelum bopp rek di dox, faw ci réer nga jëm te seytaane day wommat. Li annahu yaquuduhu seytaan wa nafsu wal hawa kama abanu. Moo tax Sëñ Tuubaa da wax ne bul gaaw a beru te àggugoo fenn. Fa kullu man qabla wusulihi i'tazal wa lam yurabbihi murabbin Qad kamul fa innahu yaquudu fi bahri rada wala yajidu minhu shay'an abada li annahu yaquudu shaytaan. Moo tax sëñ bi dara wax ne itam boo bëggee ma ànd ak yow, boo bëggee di ànd ak man waxtu wu ne, na nga moytoo ànd ak seytaane. Man ku ànd ak man dinaa la ñoddi ci kattanug suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu sëñ Tuubaa mi ngi ci majmuwa bi. Waaye nag bu daree seytaan nekkee ci yow duñ ànd, doo ma gis. Wax na ne man tawajjaha ila arrahmani arrahimi rafaqnaahu wa man tawajjaha ila sheytaan rajim faaraqnaahu. Soo wutee Yàlla xamal ne noo ngi ànd maag yow, soo wutee nag seytaane wala nga wut, wala nga wuti dara ci moom, xamal ne maag yow teqalikoo nañ. Kon nattuwaay bu neex a xam. Sëñ Tuubaa daan wax ne seytaane boo bëggee xam la muy woote jëm ngir nga moytu ko, xamal ne lii rek la. Jëf joo gis wala jooy jëf wala wax jooy wax nga gis ne dugg na ci imaan wala islam wala ihsaan, xamal ne jëf jooju ci mbirum suñu borom la tàbbi. Soo gisee nag mu génn yett yooyu, xamal ne mbirum seytaane ca nga ne. Yooyu yëpp ay nattukaay la. Sëñ Tuubaa dara wax ne na ngeen moytu bàkkaar, ndax bàkkaar foo ko fekk mook iblis ak seytaane ñooy ànd, duñ teqali ko. Loolu it damay bañ a indi nas yi. Sëñ Tuubaa daan wax itam ne na ngeen xam ne seytaan dafa am ay jikkooy boppam yoo xam ne jikkooy seytaane la ci jiitu mooy gaaw a mer ak xatub dënn ak tàngoor woo xam ne dara du ko sabab. Gis ñoo xam ne ñaari baat ñett sëñ bi ñu tàngoor jaxase bërëb bépp. Loolu nag sëñ bi wax ne loolu ci jikkoy seytaan la bokk. Amma xamiyatu wa kathratul gadab wa xiddatun wa diiqu sadrin bi taab fa hiya min axlaaqi seytaanin lain. Loolu sëñ bi wax. Rëy itam nee na ci jikkoy seytaan la bokk, te fal kibru qad ahlaka iblis al lain. Wax na ne itam di wax lu ñaaw ci nit Yàlla yi, loolu ci mbirum seytaan la bokk, ci jikkoy seytaan la bokk. Seytaan yitteem mooy dajji nit ñu baax ñi ak sikkal leen. Wa minhu kun ilayya dal isgaayi waqiatun fi sha'ni lawliyaa yi. Wax na ci lu bare bari ca Masalikul Jinaan. Wax na ne itam seytaane am nay pexe yoo xam ni na nga ko moytu. La ci jëkk mooy dëkk ci di def ay bàkkaar te doo tuub. Foo ko xam, foo ko fekk, xam ne loolu ci pexe seytaane la. Seytaan da lay xiir ci ngay def lu bon te day moytuloo tuub. Wa tarkuka tawbata xawfa an taud ila al maasi kaydu iblis al marid. Maanaam bañ a tuub ngir ne daal man bu ma tuubee damay delluwaat ci bàkkaar yi rek. Loolu la sëñ bi wax ne pexem seytaan la. Gis ne yaa gën kenn itam, xam ne loolu pexem seytaan la. Sëñ bi nee na in taxju annaka du fadlin ala ahadin qabla najaati gadan min ay insani faalam bi annaka du jahlin wa du safahin wa jaaka al ujbu wa istidraaju seytaan. Jaxasoog jigéen joo xam ni tëkkoo ko te du sa ku la araamal ci yow, ngay jaxasoog moom yenn jaxasoo yi, loolu sëñ bi nee na loolu ci fiiri seytaane la bokk. Seytaan dana fiir góor ñi jaare ko ci jigéen, waaye dana fiir jigéen ñi jaare ko ci góor. Lépp luy lënt itam xamal ne buntub seytaane la, loolu Sëñ Tuubaa wax. Fa inna laina yudxilu shubhata fi qalbi kulli man lam yakun mushahidan. Daana wax itam ne bidaa bagaasu seytaane la, na ngeen ko moytu. Daana wax itam ne seytaane am na njum yu muy sànni ay nit, te mooy xool lu xaraam. Wal aynu sababul xayri wa huwa qawsu iblis alladi ida daraba biha lam yuxti. Wax na ne na ngeen di xeex ak moom te bu leen tàyyi mukk, bu leen nooy mukk itam benn waxtu, te xam ne moom du nooy te du teg nga naayam. Duumu ala tiyaari nafsin abada wa xarbi seytaane. Na ngeen sax ci di xeex ak moom, na ngeen jànkoonteeg moom. Ci ba muy dem ci géej ga, dénkaane ba mu defoon wax na ne wa seytaanu faxdaruhu wa kaabiduhu wa xaaribuhu juhda taqatikum li annahu aduwwun la yusaalih. Da ngeen di xeex ak moom, def ci seen yitte yépp, te xam ne moom noonu la boo xam ni du teg nga nayam mukk. Wax na nag nan la ñuy xeex ak moom, mooy wa kaabidi seytaana dal adawa bi dikri wal uzlati wa tilaawa, ci tudd Yàlla rek ak jàng alquran ak wéet ngir jaamu Yàlla. Daana wax itam ne bu leen naagu mukk, laa ta'manu makaida seytaan, bu kenn jàpp ne seytaane mënut ci yow dara, loolu ku ko def yaa ngi ci njuumte. Ndax daa wax ne seytaane moom du wér ngànnaayam, li annahu muxaaribun fi kulli xiin wala yusaalixu wala huwa yalin. Boo dee tudd Yàlla itam ba ñemewul la, wala leeru tudd Yàlla gi ñemewu ko itam, day daw dem fële, waaye boo noppee mu del si. Sama mbokk mu baax dama laaj ne ma damaa gis seytaane moom ñu wax ne ñemewut xasida sëñ bi, te ma gis ñu bari ñuy jàng xasida ñu leen tuumaal ne seytaane daa ànd ak ñoom. Ma ne ko nag loolu lu mat a xew la, mooy jëmmi xasida gi la seytaane ñemewut ak leer gi nekk ci xasida gi. Boo koy jàng mën na laa daw, waaye boo noppee mu del si. Xëy na bu leer gi demee ba jaxasoo ak yow nag bay ba nga boo moom du mën na laa bañ a tee ñime. Xëy na wa kullama sayartahu saria Qaama ilayka bil ada saria, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Wala lahu shuglun siwa muxaaraba li kulli aabidin bila mujaanaba. Moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne na ngay puusanteeg moom rek, bul tàyyi mukk, bul daj. Fa daafi anhu in ata muwaswisa bi dikri rabbina wa minhu uz bi rabbika alkarimi fa in tuxaaribhu bila istiaana bihi tasir bi daaka daa ihaan. Nee na nag boo bëggee ne dinaa daaneel seytaane te du ma ko jaare ci sukkandiku ci suñu borom, doo dem. Loolu warul la lay jural. Seytaane boo ko bëggee daaneel da ngay wéeru ci sa borom tabaraka wa taala, ndax ñemewul suñu borom tabaraka wa taala. Daana wax itam ne seytaane am na kaso buñ koy dugal. Kaso bi mooy lan? Mooy tudd Yàlla. Wa sijnu seytaane bi la xilaafi dikrul ilahi. Am na feneen fu wax ne fal tasjuni seytaane bil juu'il wasat, xiif bu diggu doomu itam kaso la ci seytaane, ndax boo reggee rek mu man ci yow dara, ni mu ko waxoon Seydina Yaxya ca njëlbéenu waxtaan wi. Te daa wax ne xeex ak seytaane am na yool bu rëy bu ci ne, ndax day tax nga tàbbi àjjana. Man maa xaaza man yukaabiru seytaane wa nafsahu ma al hawal jinaana, wax na ci lu bare bare. Daane wax itam ne am na ñoo xam dañoo waru, na nga leen xam te xam la tax ñu waru nga moytu ko ba seytaan du am ci yow yoon. La ci njëkk mooy ñi dëddu àdduna. Am na ñu dëddu àdduna ñoo xam ni la leen war mooy dëddu ak nekk ak mbaax, maanaam war nit. Wa baaduhum qad garrahu sheytaanu aadana min kaydihi rahmaanu fi shiddati zuhdi wa kathrati lwara. Foofu bunt la bu muy dikke yow ci mbaax ak yu demee noonu, nga xam ne da ngay mujj yenn yoo xam ne da nga koy bañ ne doo ko def ngir jaay ak mbaax, ba mujj mu dugal la ci ne nga jàpp ne yaa gën nit ñi, te boo ko jàppee rek yow yaa ngi ci bagage seytaane. Sëñ Basiir wax ne di am lu ay as ndiine ngir bëggu nit, Yàlla musal ci lu mel noonu. Nekk noonu itam sëñ bi wax na ne am na ñennati mutasawifa ñoo xam ni wird yeñ yor dañoo jàpp ne moo ëpp doole, dégg nga, alquran, te loolu njuumte la, te loolu mbirum pexam seytaane itam, ñu seytaane war itam mooy ñooñu. Wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna ma hum fihi adamu wa dalika dalilu zuurun wa kadib qad garrahum iblisu fihi faqtarib. Wax na itam yoo xam ne boo koy def da nga ci mujj ci yow ci moom, mooy bu fekkee ne sa yitte jëpp mooy sàkku ngërëmul Yàlla, seytaan du am ci yow yoon. Ñaareel ba am na ñaan yoo xam ne sax joxe na ko ne boo ko defee at mi da ngay mucc seytaane, at mi yépp seytaan du ñëw ci yow. Te loolu mooy bis bi njëkk ci at mi soo jàngee jàng googu ñuy ñaan rek, te moo nekk ci ad'iyatu sanati, allahumma anta al abadiyu al qadimu al hayyu al qayyumu al karimu al xannaanu al mannaan. Wax na ne boo ko jàngee ci njëlbeenu bis bi njëkk ci at mi ci weeru wolof yi, at moom seytaane yow dootu ñëw ci yow. Wax na itam ne bis bu ne guddi gu ne am na loo xam ne boo ko jàngee guddi goom seytaane dootu la jege, te mooy 20 bismillahi rahmaani rahim ak benn. Wa kullu man qara'aha inda ruqaat 21 faqat bilasdiyan fa innahu yamanu mawta alfajati wa kulla saariqin bi tilka layl wa kulla shaytanin. Lu sëñ bi wax. Wax na ci yeneen itam, wax na ne boo bindee 50 bismillahi rahmaani rahim def ko ci sa biir kër, seytaane du fa jege mukk. Kon daana jox murid yi yu leen di daana wax ne suratul Baqara itam soo ko jàngee ci kër gi, kër googu moom seytaan du fa dugg mukk diirub 3 fan, da nga ko dàq 3 fan. Kon yëpp sëñ bi da ko daa daana wax itam ne da ngeen sax ci muslu ci moom, loolu bokk na ci yi ciy musle itam. Waaw, daana wax itam ne am na ñeent yoo xam ni soo ci nekkee am nga kiiraay protège boo xam ne seytaan du la jege. Ba ci njëkk mooy nekk ci jàkka, ak nekk di tudd Yàlla, ak nekk di jàng Alxuraan, ak nekk ci laab, maanaam laab. Loolu sëñ bi wax na ko. Wax na itam ne ñaare ngi yoo xam ne boo koy takkoo seytaan du am ci yow aw yoon, mooy jàng Alxuraan ak julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wax na itam ne képp koo xam ne muyul ci Alxuraan faw seytaane koy womat, loolu moom bu la ci kenn nax. Kon loolu ci gàttal mooy yi nga xam ne sëñ bi teg na ko ngir musal aw ñooñam ci seytaane. Ma jeexale ko nag ci yi nga xam ne seytaane moom bunt yi muy jaar, maanaam seytaane am na bunt yu mu jaar yoo xam ne kenn mësta xalaat ne dana fa jaar sëñ bi, te mooy fi mu ne nii yi sëñ bi gën a fonk am na murid yoo xam ne moom lañ gën a woyofal. Maanaam loolu ku yeewoon mag ñi njëkkoon ànd sëñ bi duñ ko mën a gëm. Man mas na may wax ay gone yoo xam ne samay gone lañ, ma ne leen man ci misaal, man booy wane ne da nga maa bëgg ba bëgg a woyofal sëñ Tuubaa bi nga xam ne maa ko bëggal saa bopp, man yow boo dootuma jàpp yow ku ma bëgg, ku may xeex ak ku ma bañ nga laa lay jàpp yow. Maa sama yitte mooy jàmmaarloo yow. Noonu la nag Yàlla ak Rasulullah ak Alxuraan noonu lañ mel ci sëñ Tuubaa wala mu raw.
Soo woyofalee dara Yàlla, xamal ne yow yaa Sëñ Tuubaa mun leen àndati moom. Sëñ Tuubaa Yàlla la gën a bëgg ci lu may moom, loolu la wax. Yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Giñ naa ci Yàlla ne Yàlla moo ma gën lu may moom. Wax na ne bëgg gi ma bëgg Yàlla mooy sama diine. Diini ya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan alayhi, diini ya xubbuhu wa xubbu dikrihi, diini ya xubbullahi ma xubbi alladi ida jama. Wax na ci lu bare bare. Da ko bëgg bëgg ko xam Yàlla. Ahbabtuhu xubba alladi bihi araf. Wax na itam ne ku may bëgg Yàllaay tax ma bëgg la, noo mel ci Yàlla rek noonu laa lay bëgge. Xubbiya fi llahi wa buxdi fiihi lii aw salaama kuntu astafi. Yàlla kese la daa jaam. Walastu abudu dawaaman gayrak. Yittam jëpp dafa wax ne moom dama ko ci suñ borom rek la ne, saarifan himmati li rabbi taala. Wax na itam ne man dama faddu ci akwaan yépp, Yàlla kese moom laa nekkal. Xibtu anil akwaani bil mukawwini. Dundam musta jàmbat wala mu ñaan ku may Yàlla. Inni ila naafi'i alwahaabi muftaqiru walam akun li siwa almugni bi muftaqiri a astaki durra lil maxluqi mujtadiyan min baadi kawni Abdullah ibn fiqari. Loolu wax na ci lu bare bare. Musta tàllal loxoom ku may Yàlla. Maddu yadi li gayri rabbil akrami maa wasilati lahu almuxtarami adunnuhu fi lbahri waqta gurbati xomqan. Tàllal keneen loxo ku may suñ borom, loolu ak ndof laa ko jàppe. Mosula noppi ci tagg Yàlla. Yallaahu yaa xayu alladi laysa yamuut maa li an thana alayka min sukut fa kayfa askutu an thanaayi alayka ya dal ardi wassamaai am kayfa askutu an ridaayi anka wali qad kunta bila i'daay am kayfa umsiku an shukri wa qad an'amta bil xayri al kathir ya ahad. Wax na ci lu bare bari ne Yàlla kese laay tagg te mënumaa noppit ci di ko tagg, ndax li mu wax lépp ci yonente bi day dugg ci Yàlla. Wax na ne bëgg gi ma bëgg yonente bi Yàlla tax. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni li ko gënoon a neex mooy guddi jot ba mu toog tàllal loxoom suñu borom tabaaraka wa taala. Sëñ Mor Xari Sil ci téere bi Cheikh sëñ Cheikh Abi bind wax na ca ne sëñ Mor Xari Sil la moom Tayba wax na ne gis na sëñ bi julli gee sol wére yu weex tàllal ay loxoom ba fajar jugul ca jataay boobee. Jataay yooyee ci la taalifee xasid yu bare bare bare, ay munaajaat la. Yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasuulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu wa innani alxarisu du ltifaati wa innani alsucluuku du lxaajaati ana alladi ma ziltu daa isyaani wa gaflatin fi kulli ma axyaani ana alladi afsada saciya alriya walujbu walsumcatu tuula dahriya ana alladi qad caaqani almanaamu. Te ma mësula nelaw guddi. Xasida googu Matlabu Maqaran Asna loolu la ci wax ba mu jeex. Gis nga ci xasida ak Durru Samin ba mu ñaanee la muy ñaan ba àggal, gis nga la mu wax nga xam ne moom toroxlu fi kanam suñu borom da koo neexoon. Ah, loolu ngay seetlu ci wax sëñ, maanaam day bànneexu ci wàcce boppam fi kanam suñu borom tabaraka wa taala. Lii laddatun fi dillati wa xuduu'i wa uhibbu bayna yadayka safka dumuu'i. Ba mu ñaanee ba noppi dafa wax ne yaa sayyidi inni daawtuka kama amartani bihi wa kunta al akrama falistajib wa li jamii almuxlisin kama waadtana wa narju kulla xin waxfir dunubi wa taqabbal amali balligh salaatiya li xayri almursali wa ballighan sha'ni lahu waj'alhu li wa liljamici shaafian fi lwajali wala tuaaxidni bi kuthri lmalali yaa maljai xatta tarudda amali wala tuaaxidni bi suui ladabi wa qillati taqwa wala tuxayibi falastu ajhalu bi suui kasbi wa qubxi aybi wa kuthri dambi law lam takun akrama min kulli karim lama dacawtuka wa innani laim lakinnani lamma gadawtu afqara min kulli di faqrin wa kunta aqdara min kulli qadirin ataytu baabaka daa tawbatin wa artaji ikramaka ya saaxiba algufraani ya rabbi aljalil faqbal maadira ubaydika aldalil Wala azalu raxiban wa asmudu laka walaw taradtani ya samadu fa in taruddani fa ma liya siwaak yaafu wa yarhamu huna wala hunak wala azalu laidan bika abad wa bi rasulika safii almuhtamid Muhammadin salli wa sallim abad aley. Loolu mënees na ko boo ñëwoon ci yonent bi itam noonu la mel. Kon boo gisee nit ñuy tuddoo murit di woyofal daray suñu borom wala mu dara woyofal daray yonente bi alayhi salaatu salaam wala daray alxuraan, yëgal ne seytaane moo nekk ci loole, pexam seytaane. Loolu mënoon ci wax yu bare bari, waaye guddal gi dañuy gën a bañ. Maa ngi jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam nga dama xamul bi ma ci tollee la leerul, waaye sëñ bi seytaane si nga xam ne mooy taxu kenn ku ne ci noonu soo see la wax ne moom la rey. Wax na sax ay bayit, dama gaawantu bi moom a indi rek, ay wax na ne midaadi wa aqlaami wa kulli li dil wara wa qad xaaba shaytaani taridan wa madbuha. Maanaam shaytaani mooy seytaane si nga xam ne mooy qarin bi ko suñ borom boole. Nu qayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Qarin bi nga xam ne kenn ku ne mi ngi taqoog ñun, seytaan yu ndaw yi nga xam ne moom la Iblis di yebal, kookee la rey. Moom la wax ne itam xatta saara bi anna Allaha qatala shaytaana qaa'ili hadihi alqasida. Seytaane si nga xam ne mooy taqoo kenn ku dañu noonu boobee la rey. Ba mu ko reyee nag ci la ponkal mu mag ma tàmbalee jàmmarloog moom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.